Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret bango. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an shaykhil qadim qaala allahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, tey ñu am pas-pas
بسم الله فين الأقدار يا الله وبالبقاء به لي فيك يا الله.
ci firi xasida gi nga xam ne
بسم الله فين الأقدار يا الله وبالبقاء به لي فيك يا الله.
mooy xasida gi tudd bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi tudd bismillahi rahmaani rahim,
يا من له الأمر يا من لا شريك له وبالوقت فيك يا الله.
nga xam ne ay xarafu bismillahi rahmaani rahim yi di ko jël di ko tënk ba bismillahi rahmaani rahim gi jeex tàkk.
وجدك يا رحمن مرتديا فوزي بما زدت في دنياك يا الله.
Moñ lañ ñëw
أنت رحيم الذي أرجو برحمتي
ngir firi ko sun diggante ak yéen incha allah, di ñaan sun borom mu nangul nu ko te nangul leen ko bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam.
يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله.
Di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sun borom yàggal ko fi lool te ma ànd ko wér,
معتديا يا الله.
ba naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal maam ju tedd yi ci lislaam, sun borom may ko mu yeggali naal yooyu yëpp yëpp ba sumbaat yeneen naal ba mu yegg, te di ko ànd ak mboole mbokki taalib yëpp.
وبنفسي يا الله. يا مؤمن ما كدر دارين يا الله. وبالمهيمن من أتي ترائك
Kon xasida gi di bismillahi rahmaani rahim lañ ñëw ngir firi ko incha allahu ci luxatul olofiya, jëlee ko ci luxatul arabiya.
عزتي إذا يقلدني
Sëriñ bi ne awansu danaa musloo billahi ci kàttanu ak Yàlla,
إنك الجبار
mina saytaane ci saytaane arrajim kadakuñ jàmm wali si yërmande Yàlla.
حاجات
Wa inni man waxin suxa danaa ko muslul bi ka ci sa kàttan wa suriyataha ak njabootam yépp.
في كل كثير الكل يا خالق الخلق
Mina saytaane ci saytaane arrajim kadakuñ jàmm wali si yërmande Yàlla.
رضوان يا الله. يا بارئ
Rabbi sama borom axonsu danaa muslu bi ka ci sa kàttan min hamasaati sayaatini ci jax-jaxe sayaatini yi.
يا الله. أنت المصور
Waaye wa axonsu ba tey danaa muslu bi ka ci sa kàttan rabbi sama borom an yaxduruuni walis ñuy teewe sama mbir.
غفرت لي كل ذنب قد
Mu ne Yàlla maa ngi muslu ci sa kàttan nga musal ma ci saytaane, musal ci samay njaboot ak samay sët yépp ni ma ci musalee nga musal leen ci.
يا غفار يا الله. آتني يا قهار يا الله.
Musal ma ci saytaane di ma jax-jaxal, di ma yàqal, di ma jax-jaxal ci sama dënn, di ma yàqal jëf yu baax yi nga xam ne maa ngi koy def.
مسألتي واب يا الله. يا من
Musal ma bu may def lu baax itam bu mu ko teewee.
يا رزاق يا الله.
Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna,
أوليائك يا فتاح يا
arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira.
الغيبات
Allahuma yow sun borom beaqi wàccika maa ngi lay ñaan ci xaqi sa jëmu ji alkarim ji aji tedd, salli Yàlla na nga julli wa sallim te sëlmal wa barik te dolli barki ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad wa alihi julli waalal ci waa këram ñi wa sax bi ak saxaabam ya.
لغير دارين يا الله.
Waqbali Yàlla na nga ngëpp as sayatina mboolem xeeti sayatin wal mafasida ak gépp aji yàq ani tawjuhi walis muy jublu ilay ci man abadan ba faw wa taqabal te Yàlla na nga nangu mi ni jëlee ci man xawli sama wax xaasa jii may wax tamay bismillahi rahmaani rahim.
قابل يا الله. منك يا الذي لا تخفي عزته إلا
Yow sunu borom maa ngi lay ñaan di ko jaaree ci xaqi sa jëmm ju tedd ji nga xam ne ku la ci dagaan ku ne danga ko may sa jëmm ju tedd ji, ku la ci dagaan nga may ko.
أنت المذل الذي شيطان يا الله.
Nit rek ñaareel boo ne ko may ma nangam ngir jëm Yàlla, boo ko waxee rek may na la, moom seetatu dara. Comme tudd nga jëm Yàlla rek seetatu dara.
أنت
Kon Yàlla noonu la mel, boo ko ñaan dara, boo ko ñaanee ci xaq jëmmam ju tedd ji dala koy may ci sansa.
الله.
Yàlla maa ngi ñaan nga julli ak sëlmal te dolli barke ci yonent bii nga xam ne moo di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad.
يوم يزا أتى
Julli waaleel ci waa këram ak saabaam yépp.
بغير لقاء
Waaye mboolem sayaatiin yi ak képp koo xam ne dafa jóg ngir yàq ni seytaane di yàqee nga jox ko ngir yàqee ko, ñooñu na nga leen ngëpp wëlbati leen, su ko defee duñ ma jublu mukk ba faw, te Yàlla nag ma nangul sama wax ji.
يزيد الفكر يا الله أنت
Kon xasida gi dafa jëm ci sant boromam ci musal gi nga ko musal, ndax waxoon naa leen bismillahi rahmaani rahim paakam ñaari bor la.
الله
Ki koy sikar ni mu lay ñoddalee xéewal noonu la lay joñalee ay lor. Lépp luy lor moo ci xaay moom, lépp lu yeneen ay man na ko ba ci kiis ak yépp moom da koy def.
غير أنت العظيم الذي عظيم منك
Wàllu joñ ak ñoddeeg ba ci kiis ak xel mu neex ak yépp, xale buy jàng te mokkal yépp moom buñ ko bindalee loolu kiis lay doon ci moom.
سيرتي
Moo tax mu ne nag ma nangul sama wax ji te mooy bismillahi rahmaani rahim. Léegi day jël baag yi wéy la, siin gi wéy la, miim gi wéy la, ba miim ak miim ra gi.
أنت العلي عليك
Loolu kon sëriñ bi lu tumuranke la nga gis ko ci keneen ku dul Sëñ Tuuba.
ولي الذي
Noonu mu jëkkoo langu arab an naxu wala arod wal bayaanu li sulibat wala li ba ayaanu.
يقوت منك كبير
Bu ko defee li nga xamee ne asraarkat yi moom lañ lay jàngal naan la bismillahi rahmaani rahim, boo koy jàng 16 yoon
كبارة كبير الأجر أنت العزيز أجد في أبد
sunu borom dañ la musal ci bëkk néegi safara yi. Waaye sëriñ bi moom dalay jàngal ne du yem rek ci bëkk néegi safara yi.
أنت المقيم
Bis boo waxee bismillahi rahmaani rahim sunu borom musal na la ci ay musiba yoo xam ne yow xamoo ko woon.
إلى الجنات
Waxuma la bëkk néegu safara yi moom, kooku moom dama leen jëlale, waaye lépp luy lor ci àdduna yow mucc nga ca.
الذي عن العداء والأذى والكثير أنت الجليل
Saa soo tuddee bismillahi rahmaani rahim rek, bu doon lekk guñ tooke sax boo ne bismillahi rahmaani rahim mucc nga ca, kenn du la mën a rey.
يا دوان يا الله
Kon gis nga yooyu mu lay jàngal moom kéemaan la.
قد كنت لي كرما ولا معاد
Su ko defee bismillahi rahmaani rahim ay xarafam day toll ci 19 xaraf,
الذي لم
tolloog alayha tisaata asara, bëkk néeg ya nga xamee ne ñooy yor safara.
أنت قادر بغير على إجابة منك لي لقصة يا الله وإنك الواسع الباقي ولي أبدا وسمعة
Su ko defee sëriñ ba tey tënkee ko noonu. Waaye moom 20 bayit lu ko def mu tolloog bismillahi rahmaani rahim ba tey.
الذي ألفتني
Ndax lu tax ñu naan bismillahi rahmaani rahim fukki araf lañ ak juróom-ñeent. Rahma dafa am ñuy jàngale rahma mooy alif ga ko xëcc noonu, dafa am ñu koy jàngale am ñu ko dul jàngale.
الذي
Waaye boo ko jàngalee 20 araf lay nekk. Ba tey jàpp tur Yàlla wii di yaawu doodu, boo koy jàng ba tey moom bismillahi rahmaani di ko sikar di ko askar, Yàlla ci boppam moo lay bëggal boppam, soppal boppam.
وإنك الفائد المقيم
Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bi ajiram koo soob ci àlaxira.
بعد جادته
Mu ne dana ma tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey ajiram koo soob ci àlaxira. Kon bismillahi rahmaani rahim ni mu mën a joñee ay lor ci koo xam ne tàmbalee na ko, noonu la ko mën a ñodlee ay njëriñ ci koo xam ne tàmbalee na ko.
ما بفضل الله
Masalan saa sooy lekk wax ko, dàq nga sa bopp ay lor yu bari, waaye ñodee nga sa bopp ay njëriñ yu bari.
أرأيت لي ذكر والكريا
Kon paaka ñaari bor la. Bara ani setal na ma alquduus, Yàlla muy sellaa kon bi, min oyo bi ci lépp luy ayib nafsi ci sama bopp.
المتين الذي المتين الذي
Waxat jaada te tabe na lii ñeel ma bil xuyo bi ci yi nga xam ne mooy yu nëbbut yi ma di ko gis.
الله
Yàlla muy sellaa kon bi te taxul dara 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 dara, daf maa setal ci lépp luñ naan ayib la ci sama bakkan.
حميد الله
Sama bopp buñ ko xoolee amul benn ayib, benn ayib boo xam ne buñ ko xoolee ci man Sëñ Tuubaa dañ ko ci gis. Moo tax bi ma tàggoo ayib yi rek ci laa commencé gis na xayb yi mooy yi nga xam ne dafa nëbbut yi. Wax naa la xoyob lay safaana mooy xuyób, ku xoyob dindee ko ci yow rek, su ko defee xuyób daal di ñëw. Dégg nga, bara ani setal na ma wicc, gis nga turu mu jëfandikoo. Ki ko setal dafa bëgg a wax ne mooy ki nga xam ne dafa sell wicc. Gis nga Yàlla mooy xudduus. Moo tax saa su waxee ne Yàlla setal na ko ci xasidaam yi rek xudduus lay indi. Dégg nga, bara anil xudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Gis nga, bara ani setal na ma wicc alxudduusu, Yàlla muy sellaa ko min oyo bi ci lépp luy ayib naf ci sama bakkan.
فلك تبري
Sama bakkan daal ayib bu mën a am rek Yàlla setal na ko. Waxat jaate te tabe ne lii ñal bil xuyub yu nëbbu ya.
أمري وذكري
Sallama ni musal na ma asalaamu, Yàlla muy jàmm, min salaama min malaama ci lépp lu yeddaange lu ne yeddee doomu aadama bi rek musal na ma ci ba du ma dox jëm ci loolee, du ma jublu bil Mustafa ci darajaay ka ñu tànn ka. Waxaade te womat na lii ñel ma kalaama kalaamu ko waxam ja.
الذي أنا يلو
Dégg nga, nee na sama borom mi salaam di jàmm, nga xam ne ku am jàmm ku ne moo la jàmmal. Asalaamu ci turu Yàlla yi lañ, xuddusu ci turu Yàlla yi lañ, yépp ci asmaaullahi husna ci la bokk. Mu ne sunu borom musal na ma ci lépp lu ñuy yeddee doomu aadama bi rek man mucc naa ci, kenn du ma yedd.
بجائي بما
Waaye sunu borom daf ma koo defalee ci darajaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma demee ba sunu borom dootul ma yedd, dox sama diggante lépp lu ñu yeddee doomu aadama ba du ma dox jëm ci loolee, du ma jublu loolu ci darajaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla womatal na ma li nga xam ne mooy waxam ji te mooy alquran.
مع الجوار وذو
Dégg nga, kalaama mooy kalaama hoo waxam ja, waxi sunu borom subhanahu wa ta'ala mooy alquran.
على كثير من الأخيار
Maxa far na sunu bi sama bakkaar, allahu Yàlla Dégg nga, kalaama mooy kalaama hoo waxam ja, waxi suñu borom subhanahu wa ta'ala mooy alquran.
على بديل من الأخيار
Maxa far na sunu bi sama bakkaar allahu Yàlla mahwan far goo xam ne faaxaa jéggi na dayo, kawe na, faaxaa kawe na. Kama kafaani comme ni nga xam ne noonu la ma fegale bi ne bi ci daraja yonent bi ni faaxaa lépp luy xeeti naafiq.
بفضل منك يا الله.
Suñu borom faral na ma sama bakkaar far goo xam ne keemaan la, kenn mostu gis far gu nu toll, far gu kawe kawe la.
الجنات
Comme ni nga xamee ne ba tey noonu la ma dindi faralee fegal ma lépp luy naafiq ba mostu nekk sama xol, mu dindee ko ba set ci man wicc ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
يا الله.
Bismillaahi rahmaani kon da nga ciy déggee ne boo koy sikar da ngay dindee ko ci ayib, boo koy sikar da ngay am jàmm, boo koy sikar suñu borom dalay faral sa bakkaar, faral la lépp luy xeeti naafiq yii yëpp muy wax. Booy sikar bismillaahi rahmaani suñu borom dala koy defal.
إلى
Kon maxaa sunu billaahu maxwan faaxa kama kafaade bi ni faaxa. Sëriñ bi li ko tax a doy waar njëriñ yëpp mu indil na ko moo keemaane. Moom li nit di liggéey ci ay at da ko boole ci genn xasida liggéey ko ba mu ñor. Léegi nag su ko defee nag way jàng ñi mu ne kaay leen jàng te jëriñu.
وملك
Kama kafaane bi ni faaxa aska salaati lay gën kaa sellu julli gi Yàlla wasalaami ak sëlmal ala la si Yàlla na ko sotti yonente bi nga xam ne loxoo ñeel na ko bii ci darajaam kalaami sama wax ji muy xasida gi. Mu ne salaatu wasalaam nga ca gën a sell Yàlla na ko Yàlla julli ak sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sama wax ji moom rek la ñeel. Waaw. Yaquudu dana womat lii jëmee ci man allahu Yàlla bil Muxtaar ci daraja kenn tànn ga. Dana lu tax mu ne sama wax ji ñeel na ko moom yonente bi ci sama wax ji ñeel na ko ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam, parce que li muy wax na suñu borom defal na ko rek danaan ci daraja yonente bi. Moo tax mu ne bi mu ne alal la si lahu bihi kalaam yi, jullit ci yonente bi nga xam ne ñeel na ko ci darajaam sama wax ji, ñeel na la yow Yàlla ci darajaam sama wax ji, lahu ñeel na la yow Yàlla bihi ci barkeem kalaam yi sama wax ji.
ولا
Wax ji may wax ne defal nga ma nangam, defal nga ma nangam yow Yàlla, lépp ci daraja yonente bi dama toll ci buntu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
هب لي
Moo tamit alal la si julli ci yonente bi nga xam ne loxo ñeel na la yow Yàlla bihi ci barkeem kalaam yi sama wax ji. Yàlla yow lay wax ne defal nga ma nangam waaye ci barkeem yonente bi la.
حيث
Moo tax ba tey mu ne yëqulu dana womatal lii jëmee ci man allahu Yàlla, gis nga ba tey bil Muxtaar yi ci daraja ko ñu tànn ka.
الأغراض المرتدي
Maa loo xamee ne yëkkuunu dana nekk sastitaari di borom nëbbutu ba kenn du ko gis sarmadan ba faw. Suñu borom ba tey dana ma jox ci darajaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci darajaay Muxtaar. Tuddee na ko Mustafa, tuddee ko Muxtaar. Ni mu tuddee turu suñu borom yi da Quddus tudd Salaam, noonu la tuddee turu yonent bi Mustafa, tuddee ko ba tey turu Muxtaar.
بلا
Moo tax mu ne suñu borom dana ma womatal ci darajaay Muxtaar mii nga xam ne mooy ko ñu tànn ki loo xam ne dana nekk di nëbb kenn du ko gis ba faw. Dégg nga, yaqulu dana womatal lii jëmee ci man allahu Yàlla minhu mu bàyyi ko fa moom bi ne bii ci darajaay yonent bi ci la koy defee nag.
اللهم
Maa loo xam ne laa yaraahu du ko gis aqrabun genn aji jege wa ajnabu ak genn aji sëri.
ونادى يا دار مني
Nee na suñu borom daan ma womatal mu bàyyi ko fa moom ñëw ci man ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo xam ne ku jege Yàlla du ko gis, ku sëri Yàlla du ko gis, ku jege yonent bi du ko gis, ku sëri yonent bi du ko gis, kenn ku koy mën a gis amul. Ndax léeg-léeg Yàlla mu defal ab jaam ab may, kii ko jege man koo xam, wala ku ko sëri sax man koo xam.
كفيتني
Dégg nga, léeg-léeg yonent bi defal ab gaayam ab waayam ab may, ku ko jege man koo xam, ku ko sëri man koo xam.
قد قلت لي منك يا دي أنت البديع
Waaye sëriñ bi lu ko Yàlla defal, ku jege Yàlla xamul ko, ku sëri Yàlla xamul ko. Xadaaniya gindi na ma allahu Yàlla xadal muntabisa kem gindeeku aji sànneeku ja min ahli bàyyi ko ca ñoñom ña bisal xeen ànd koog marchandise moo xam ne muntabisa lu ñu sànni la.
وراثة وارث الأموات يا الله
Dégg nga, Yàlla daf maa gindi ca boppam comme nam gindee woon ki nga xam ne moo ëmboon Iisaa Ibnu Mariama.
في كل
Mariama mi nga xam ne moo ëmboon Sayyidina Iisaa, ñi di ko xas, ñi di ko xas, ñi di ko xas, ñi di ko xas. Fantabasat min ahliha makanan sarqiyan. Dégg nga, ba nga xamee ne suñu borom dogal na la muy dogal, mu ëmb Iisaa te kenn mostu gis mu tëdd benn góor te ëmb na doom, xamul fu mu koy waxee. Loolu gàcc la goo xam ne jàpp na ne bu demee ci ay mbokkam danañ ko xas, danañ ko xas, naan ko sa baay mostu def lii, sa yaay mostu def lii, jëf ju bon ji yaa ko njëkk fi def. Fa ajjaaha al maqaalu ilaa jisee naxlati qaalat yaa laytani mitu qabla haasa wa kuntu nisiyan mansiyan. Mu ne ak neexoon waaye ma faatu njëkk lii di wa dal. Dëkk boobu suñu borom moo bëgg a feeñal am keemaan ci moom. Loolu gudd na, waaye dafa bëgg wax na rek ni nga xamee ne suñu borom noonu la gindee woon sayyidatuna Maryama ba muy dem ci mbokk mi, Yàlla dana ko waxal ne tey du ma wax ak kenn, ndax su waxoon ak kenn rek danañ ko jam, danañ ko xas, te dana am ay naqar yoo xam ne du xam fu mu koy waxee, ndax li ko dal nii xamut lum da.
Ba noppi mu dellu di wax ak nit ñi da ko xas naan fan nga jëlee lii, fan nga njaaloo, fan nga nangam nangam. Sa baay mos def lii, sa yaay mos def lii. Waaye Yàlla gindi ko rek na ko bul wax ak kenn. Waaw. Inni nasartu lirahmani sawman falan ukallima yawma insiyan. Waxal ne tey damaa nasiiral Yàlla ne damay woor te duma wax ak kenn ku Yàlla bind. Ba keroog suñu borom di seetal sayyidatuna Maryama ci doomam ji juddu ji di sayyidina Isa. Xaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan qaala inni Abdullahi ataaniyal kitaab. Nga xam ne moom mujj seetal bopp ne man jaam Yàlla la, doomu Yàlla. Kon kooku suñu borom gindi na ko. Moo tax ma ne Yàlla noonu la ma gindee ci moom, ma ànd ak marchandise moo xam ne dama ko sànni, dama ko jaayante moom sànni ko te dootuma ca dellu. Loolu la bëgg wax. Moo tax mu ne hadaani gindi na ma allahu Yàlla hadal muntabisa kem gindeeku aji sànni ko jëmin ahla bàyyi ko ci ñoom. Bisilatin gindi gi ma gindee dama ànd ko marchandise moo xam ne muntabisa lu ñu sànni la. Marchandise ba dañ ko sànni. Dama ko sànni, waxatuma ca dara, dootuma ca dellu. Isam to daxtu saa yu ma taggee al Mustafa ka ñu tànn ka wala dëddu al ayn ka ñu rëbb ka bi kay di ànd ko pexem ma. Waxaat ka faa nii te fegal dama ko sax al mu ayn Yàlla muy aji dimbale képp koo xam ne am na ndimbal. Nee na saa su ma taggee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Iblis mi nga xam ne dañ ko rëbb day dëddu daw bàyyi ma, waaye day yóbbaale pexem ma. Lépp loo xam ne pexe la mu kari woon ko indaale ko ci man. Nee na saa su ma taggee yonent Iblis day dëddu ànd ko pexem ma daw. Te nee na buy daw sax Yàlla moo ma koy fegal, moom mi nga xam ne ku am ndimbal ku ne moo la dimbale, waaye nekkul sax njàmbaar. Laysa lahu déet di ko ñeel tawajjuhun génn ak jublu fi abadin ba faw lii di jëm ci man. Wara bii te sama borom xat kafaani fegal na ma kabbadi li nga xam ne mooy sama dang-dangi. Dang-dangi mooy heure bu ne ngay fexe di mucc seytaane, loolu mooy dang-dangi gi. Waaw, loolu suñu borom sax dama ko fegal, nga xam ne léegi Iblis ma ngay daw, suñu borom ma ko dàqal te dootu mu jublu ba faw, te suñu borom fegal na ma dang-dangi coono, déedéet, dootuma dàqal sama bopp Iblis. Radiya gërëm na ani ci man, man Yàlla mi nga xam ne loxo ñeel na ko sujjóot yi samay sujjóot. Dégg nga, gërëm na ma inde sayul jox di fa borom weddi ña wadaama te saxal na jóodi sama tab muy samay may. Nee na sama borom gërëm na ma Yàlla mi nga xamee ne sujjóot yi may sujjóot ci moom rek la jëm, julli yi may julli moom rek moo ko moom, waaye du bennam nasaraan, waaye du kenn mbindeef, lépp ci Yàlla jëm. Ba ma nekkee ci ñaa xam ne dañoo weddi Yàlla, al juhut buñ ko waxee mooy ñoo xam ne dañoo weddi ba noppi te mu wóor leen li ñu weddi nii mooy dëgg. Bu dee inkaar mooy weddi loo xamut, waaye juhut mooy weddi loo xam ne da nga koo xam. Dégg nga, lii dëgg la ba noppi nga weddi ko, loolu mooy li ñuy wax juhut. Yàlla moomee nag saxal na li nga xam ne mooy sama tab, samay may. Xutu laq naa mawaahibal kiraam yi mayi way tedd ñi turan mboolem seen la daa taqaru bi fa sama tumuranke bi. Kafaani suñ borom fegal na ma sara lépp loo xam ne lu yées la. Neen bi ma nekkee ci tukki ba ca tumuranke ba ci la ma Yàlla jox mboolem mayi way tedd ñi, yonente yaag aqtaab yaag ku fi mos a jaar doon ku baax rek Yàlla jox na ma li nga xamee ne mooy say may. Ba ma nekkee ca géej ga tumuranke fa lool, waaye fegal ma lépp loo xam ne lu yées la. Kon loolu ak cant la goo xam ne da koy delloo borom ngir di ko sant ci defal gi mu ko defal. Moo tax kon mu ne làq naa may mboolem ñu tedd ñëpp seeni may, man Sëñ Tuubaa làq naa ko. Loolu nag ba ma nekkee ca géej ga tumaranke nekk ca biit noon ya, ci la ma ko Yàlla mayee, waaye ci la ma jàllal bi ko fegalaale ma lépp loo xam ne lu bon la, lu yées la. Xustu mawahibal kirami turra la daa taqarrubi kafaani sarra. Matu nabi tagg kañu soloo ka al Mustafa ka de koñ tànn kafaani fegal na ma kulla adwin bépp noon bax dama safaani gannaaw bam ma safara. Nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp noon bu doon liwtoog man mooma la fegal gannaaw ba ma saafara. Saafara la ma njëkk a def, li ma doon bëgg yépp ci suñu borom mu saafara ko ma am ko, waaye ba noppi bépp noon bu doon liwtoog man tagg yonent yi moo la danoose ga daal di may sëri. Isam ta daxtuhu saa yoo xamee ne tagg naa ko ataani dana ma dikkal minhu jóge ko fa ma astahi lépp lu may bëgg, waxat raditu te gërëm loo naa xan wëlis ko. Saa su ma taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu may bëgg dana bàyyi ko fa moom ñëw ci man. Su ko defee nag lépp dama ko jox daal di koo gërëm, ndax lu ma bëgg ci moom rek mu jox ma, kon war naa koo gërëm. Nafa dàq naa rasulullah yonent bi Yàlla bi sala Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci moom fil ali ànd koog ñoñ ña waman walaaw ak képp ku dana méngoog moom. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na, dégg nga, mu dal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla bu mu dëj mukk du julli ci waa kër yonent bi ak képp ku méngoog waa kër yonent bi, la fa yonent bi nekkoon ak saxaabam bi ak waa këram mu nekk fa rek, Yàlla bu Yàlla dañ mukk du julli ci moom. Dàq na ala ayba ay bi an tawajihi walis muy jublu ilay di jëm ci man. Walaahu Yàlla, walaahu tambir moom Yàlla taaba aji nangu tuub la, waaye mun man aji xéewalee la alayhi ci man.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàq na bépp ayib bu nekkoon ci man laata mu may dëdd képp koo xam ne dana méngoog moom. Dàq na lan la dàq? Muy mafoolun bihi al ayba ayib yi xan tawaji wali seeni jublu ilee ci man. Bépp ayib bu doon jublu rek ci man, dégg nga, ay wiis yoo xam ne yu nëbbatu la ak yu feeñ yëpp, yonent bee ko dàq laata mu ñëw ci man. Wallahu te Yàlla taaba aji nangu tuub la ci man, waaye mu ne ay man aji xéewalee la alee ci man. Yàlla daal fu ma toll daf may nangul samay tuub, waaye di ma xéewalee ci waxtu ne. Laxoo ñeel na ko moom Yàlla mataa bi sama tuub min si wa ridwaani ci lu bokkut ak ngërëmam, bila masaxatin ci luru benn ak coono wala xodduwaan du caagine ak noonee. Nee na Yàlla sama tuub moom dong laa koy jox. Lépp loo mos a def te ngërëmal Yàlla nekkul ca, Yàlla rek laa koy tuubal, waaye duma ko tuubal keneen. Te nee na benn coono du ma ci fekk, wala genn ak nooneel guy am sama digganteeg sama borom, wala genn ak coono guy am sama digganteeg sama borom, ndax bu ma ko tuubalee rek noonu la ma koy nangulee ci sansa. Radiya gërëm na ani ci man ka nga xamee ne loxoo ñeel na ko maa bixtu la jaayoon naa ko ko. Mustariyan mbir moom muy aji jant loxoo ñeel ko waxaat xatantu te loolu sax teqalikoo nañ ko. Mooy dog na ci sansa, waxaat xatantu te dog na dog na. Nee na gërëm na ma Yàlla mi nga xamee ne marchandise ma ma ko jaay yëpp jënd na ko, te ñun ñaar ñëpp kenn ku nekk dem na. Maanaam Yàlla su doon waxin dag naan dem na ma dem, am kenn dootu di gisante. Mu ngi mel ni ñaar ñu daje ci ab marché rek wala ci ab luuma rek, kii yore marchandise, kii bëgg koo jënd am njëgg, su ko defee ñu jëndante, ndax ñoom foofu rek la ñu mës a gisante ba ëllëg yomal xiyam sax war mën nañu bañ a gisante. Kon marchandise mam doon jaay Yàlla ci lekk yooyu nga xam ne da koo xaraamaloon ci boppam na déetul ko lekk, mu doon aw marchandise mu jaay ko Yàlla, Yàlla jox ko njëgg, faye ko ci yiw yoo xam ne kenn xamu nu mu toll. Fustu làq naa nawaalan ay may yoo xam ne laa yaraahu du ko gis mukk ku la man képp koo xam ne xaasartuhum jamono wante naa ak moom, wala ufaariqu te duma teqali ko mukk al aman li nga xam ne mooy sécurité. Làq naa ay may yoo xam ne képp kuñ naan jamono wante naa ak man Sëñ Tuubaa doo xam may yooyu, doo ko gis. Waaye da ngeen xam ne du ma tàggu sécurité, fu ma toll maa ngi sécurité. Ku yor ay may day bëgg ak sécurité, moo tax may yi ko Yàlla defal mu am ci sécurité ci waxtu ne. Fustu làq naa nawaalan ay may yoo xam ne laa yaraahu du ko gis mukk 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 ku la man képp koo xam ne xaasartuhum dafa jamono wante ak man, wala ufaariqu te duma tàggoog mukk al aman sécurité. Yaquudu lii dana ma womatal, mooy yaquudu dana womatal lii jëmee ci man albaqi Yàlla mi fee sax ba fa xuyóoban ay xaybu yoo xam ne laa turaa deesu ko gis mukk fii abadin ci luy sax ba faw, walam turaa te mosee fu ko gis itam xenda xayri ci keneen ku bokkut ak man, fa keneen ku dul man. Sunu borom mii baaqi nga xam ne moo ki fee sax ñëpp danañ faatu ba mu des moom, dana womatal may gis xay bu yoo xam ne kenn du ko mos a gis ba faw te kenn mos a fi ko gis. Laa mooy ci luy ñëw, lam nag mooy lu wëy, lu wëy ak luy ñëw yépp kenn mosee fi ko gis te kenn dootul ko gis keneen ku bokkut ak man. Yaxuur dana womatal lii jëmee ci man albaqi Yàlla mi fee sax ba fa xuyóoban ay kumpa yoo xam ne laa turaa kenn du ko gis fii abadin ci luy sax ba faw. Gis nga kooku moom tabaarkalla amul keneen ku koy gis, waaye walam turaa mosee fu ko gis ca la wëy xenda xayri fa keneen ku bokkut ak man. Muhammadun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bara ani seetal na ma minal uyubi ci lépp luy ayib. Sala Yàlla na julli alayhi ci moom man Yàlla mi nga xamee ne xabaani may na ma may gis bil xuyub ci li nga xam ne mooy yu nëbbutu ya. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma seetal dindi ma ci lépp luy ayib, amu benn ayib. Kon nag Yàlla na sax dàkk di julli ci moom Yàlla mi nga xam ne moo may may gis yu nëbbutu yi. Kon foofu la bismillahi rahmaani rahim mu toll ci 20 bayit. Léegi day indiwaat xasida goo xam ne.